Maaleykum gars yi, maa ngi sant ñi ma bëgg ñëpp. Ñu bëri woonan ma ne ma lii bu ci duggati, bu la ko kenn deflooti. Ok, man nag dama leen doon jàppale, di leen dimbali nag, ndax Pawlish moo woone ma Ndeye Lo dafa fay. Vocal yi gis ngeen, enregistrement yi, defal ko benn vidéo nga ne dañ ko doon katt ci hôtel nangam nangam. Ma bañ, billaay di joxe sax mën na koo gérer. Ma ne ko lii du ma ko def, ma def ko nag, comprendre nga? Après léegi ñoom ñu dugg wax seen i wax. Après buñ génnaate def vidéo naan dañ may jéem a détruire, yàq nañ ko, parce que seen i audio ñoo fi nekk ak seen i message. Man nag li may jéggalu mooy lii du ma ko defati, parce que lii day yàq sama crédibilité. Yaa ngi dégg? Day yàq sama crédibilité. Yaa ngi dégg? Yii moom dootu ma ko nangootali kenn. Mais loolu du ay yàqu. Adama, Adama daanu na tey, def na lii. Xam nga kañ lay daanu? Samay koy ngeen yoroo ko, ngeen génnee ko fu may kattee man, ngeen wane ko comme ni may tojee seen lëfal nday matin ce soir, wala ngeen yónnee samay koy, wala may katt nit. Loolu waaw, mën ngeen maa daaneel, parce que damay tere lu bon, di def lu bon. Mais saar yii nii maa ko def, maa def erreur, ndax maa leen fekk si.
Pare expliqué nañu. Yow léegi boo paree rek mën ngaa woote.
Dil bi nag bu coolee ba ngeen dugal ma ci, ndax yéen laay may bës, yéen a ma woo pour ma defal leen bës, ndax da ngaa fay mooy toj naa seen cottu nday. Leer na, merci beaucoup.
Waaw, d'accord, am problème. Yow boo paree rek nga woo.
Waaw boy, waaw, dugal la gars yi rek, kuy wax ngay dëgg la rek. Très bien, ñëpp a ngi may man, ñëpp a ngi may man. Non, bu ragal yow, bu ragal dara, bu ragal dara, dinaa ko lépp. Yow daal bu ko wàcc une semaine, bu ragal, non, bu ragal fii man du wax sax yow man te la man maa proposé loolu kay, bu ragal.
Yow ku la laaj rek dëggal ko, ku la laaj rek dëggal ko.
Vidéo Ndeye Lo ak Pawlish Mbaye fu ni leerale, mais yàq ngeen ko. Non, non, ñooñu mënuñu maa daaneel, déedéet. Pawlish Mbaye ak Ndeye Lo, déedéet, mënuñoo yàq sama der. Non, non, Pawlish moo ma woo, ma tëdd ba guddi, mu woo ma ne ma ah, Ndeye Lo dafa fay, ñoo àndoon ngir Yàlla yonent bi, defal ko vidéo bu jéem a tàkk, ah, carrière ju bës. Ma ne ko loolu duma ko def, day yàq sama crédibilité, parce que li ma daloon bugguma mu dal ma. Dañuy enregistré di denc, maa leen dàq enregistré foofu. Xanaa ñoom xamuñu ma. Yéen laay jéggalu de, yéen ñi nga xam ne xamu leen ma waxantu, yéen ñi nga xam ne lu ma wax rek am na, yéen laay jéggalu, mais pas ñoom. Déglu leen. Dugal naa vidéo, maa ngi def annonce bi, mais wuyu ma yow, lii yow yaa tax ma di ko def, mais pas Ndeye Lo, parce que Ndeye Lo damaa xulloog moom, comprendre nga? Waaw, léegi man nga léegi nag il faut ñu xool ñu remercier ci kàddu yi noonu lañ koy defee, parce que bëgguma def comme loolu day yàq crédibilité nit quoi. Bëgguma def comme Youssou Dieng bële passé.
Non, non.
Non, mën naa koo def, mais il faut ngeen assister ne vidéo bi yéen la. Yaa ngi dégg? Yéen a ko def. Yaa ngi dégg? Sa benn xarit moo ko jël dugal ko wala nangam, ñu xool duñ ko publier ndax ñu seet la ci wala yooyu. Loolu rek moo mën a nekk nga wax Ndeye Lo, mais mënuma waaw.
Baal ma woon ne la, baal ma woon ne la wala.
Baax na, léegi ma def annonce wala ma xaar?
Dafa annonce, dafa annonce, dafa annonce.
Waaw, na xewal. Ba may enregistré judduwut, maa leen dàq enregistré, dàq leen denc preuve. Ñoom yàq nañ ko, ñoom ay dof kenn ay dof. Man maa ko def, man mi dugg si ñoom di leen may bës, ndax Pawlish moo ma woo, man Ndeye Lo xaw ma ko. Ñu ne dañuy génn def vidéo naan man leen jéemi weer ci Sénégalais yi, pour Sénégalais yi naan Adama day fen ak Adama am na gàcce. Ñoom ñoo war a am gàcce, ñoom ñoo ma woo téléphone pour def bës ba di leen di dimbali, pas man. Vidéo yaa ngi nii, xoolal, Pawlish Mbaye ngi nii, gis ngeen ko, vidéo baa ngi nii, Pawlish moo ma ko yónnee. Déglu leen vocalam bi.
Nga wax ci ba pare nga ne ma xam nga ne ma tey naa jël Pawlish mu leeral, ma leeral, dégg nga? Nga wax ci ba pare nga ne ma xam nga ne ma tey naa jël Pawlish mu leeral, ma leeral, dégg nga?
Dof yi danoo yaakaar ne man la ñuy waxal, man ngeen di waxal de. Maa leen dàq enregistré, dàq leen a yor ay preuve. Man kenn mënu maa tuutal Sénégal, ndax lu ma mës a wax rek dëgg la, lu ma mës a wane dëgg la. Mais yéen laay jéggalu, yéen Sénégalais yi, ndax lii day yàq crédibilité nit. Mosuma def yu mel nii, moo tax du ma ko defati. Ba ma ko waxee laa jël di jëx saa, dama ne ko du ma ko def. Ndeye Lo jubóowul, du ma dugg ci yooyu ay dof.
Loo bëgg lay def.